Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii place le numéro 1 muy Fallou Ndiaye, ginnaaw ba mu tëjee saison le 23 juillet bii ñu génn. Tey nag mu décroché affiche boo xamante bi nii fan yii yëpp groupe WhatsApp yi doon nañ ko waxtaane depuis ba Guiro Seras jógee ci combat am ak Tonnerre numéro 2. Coow li lépp mooy Guiro Seras ak Ndiaye Tine. Combat bi nag yaakaar naa ne pour mu am naqari woon na trop, parce que démarche yi bari woon na, promoteur yi ku bëgg aussi tamit bari woon na trop. Waaye nag ñu ngi ci cëppaandaw gi, Fallou Ndiaye moo ñu fi woo, fas yéenee taxawal combat Guiro Seras ak Ndiaye Tine ci mois de octobre. Yaakaar naa ne ñaari mbër yaa ngi nii, dañ leen di bàyyi ñu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Si ki ma gën a jege, Ndiaye Tine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, asalaamaaleykum, moo doon def siyaar naa la, di nuyu assistance bi fi nag, di nuyu Fallou Ndiaye, di nuyu Ndewaan soose bi ma àndal ak Lat Diouf. Waaw, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak waaw, di wax ne affaire yi yàgg nañoo bokk affaire yi, mais tey la ko Yàlla tuddoon pour affaire yi taxaw quoi, mais lépp muñ na mën nañ ne lépp yem na instant yi. Waaw, di sant Fallou Ndiaye bu baax nag, waaw.
Am na solo. Guiro, maa ngi bëggee.
Waaw, moo daan maa ngi lay fay, di wax onze billah bismillah inna waliyallah, wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaral la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Waaw, maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu sama adversaire Ndiaye Tine ak ñi mu àndal ñëpp. Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di sant Fallou Ndiaye nag bu baax a baax.
Lan moo la dugal ci combat bi?
Combat bi bëre ko pour daan ko dem xooli leneen.
Ku mas a sonal Bawol Bawol daan na la de.
Dégguma.
Ku mas a sonal Bawol Bawol moom la ñuy jox mu dagg buumu jaam bi. Yaakaar naa ne bébé julde ba mu ko defee ci digganteem ak Birahim Junior, moom moo jël Birahim Junior daan.
Buumu jaam yi dog na bu yàgg. Buumu jaam yi amatul fenn. Man Bawol Bawol laa, kon moom sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk, Bambey la juddoo, ëppale wu ñu ma fa dara. Noonu la demee, bëréewu ma ak Bawol Bawol yi, làmb moo ñu boole. Mais nekkul question de dama leen di ciblé wala dara. Waaw, làmb nag moo ñu boole ma ak moom, bu dul moom tamit keneen la, mais nekkul question damay taamu ay Bawol wala li noonu.
Nga jël combat, ñu bëri rumeur yi ne Guiro Seras ak Ndiaye Tine du combat, Ndiaye Tine la man moo la ëpp doole.
Waaw, comme que moom mën ngay dañuy bàyyi ba bés ba rek, incha Allahu rabbi, waaw.
Booy bi sonal na leen trop de fan yi de, moom yéen a ngi ci coono moom.
Waaw, noonu la demee, dugg na Bawol, dugaat fa am ndam. Waaye bii la fay noppee dugg ci kàttanu Yàlla. Maay profité di ko nuyu, di nuyu ñi ma àndal. Yàgg naa la ko wax, yàgg nga ma dégg micro, ma ne képp ku daan Bawol Bawol corona pour daan la. Waaw, te bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, noonu lay demee. Maa la wax lii.
Mais est-ce que xam nga Guiro Seras aussi tamit ak ay qualité am, capable na lu ne?
Xam naa ko, champion la, mbër la, mën nañ ni moo njiitu ci làmb. Waaw, mën nañ ni moo njiitu ci làmb, moo njëkk a bëre. Mais ñun nag dañoo doon xel yoo xamante ni dañoo gëm suñu bopp, gëm li ñuy def, am ci fula ak fayda nag. Waaw, noonu la demee. Waaw, di ñaan Yàlla rek ñu teel am date bu normal rek. Ñu teel.
Octobre nga naan date, yéen léegi ngeen bëre.
Waaw, loolu la ñaan. Man moom bu ma sañoon moom, man li ñu koy wax rek, li ñu naan mbër mu ndaw du pare. Man chaque jour man mën naa ne maa ngi sama entraînement. Waaw, buñ doon dimanche, dimanche, dimanche pare naa. Waaw, noonu la demee.
Mais Ndiaye, combat bi est-ce que du risque ci yow aussi tamit? Guiro Seras li mu def ci làmb, yaakaar naa ne mi ngi ci 10 victoire, ay combat boo ko doon xayma mi ngi ci ay 14 combat wala normalement 15 combat. Mu ci Bawol daan fa Nokia, daan fa aussi tamit xale ba Tonnerre numéro 2, ñëpp xam ne daanaan la ci biir làmb. Est-ce que jël gi nga ko jël du risque ci yow?
Non, du risque. Man mën naa ne du risque, parce que boo xoolee ñi may wax ci adversaire bari na trop. Waaw, ñii di bañ doo comprendre. Moom mu jël sama avance, man mën naa ne du risque, parce que lam lépp risque la. Waaw, lépp risque la. Waaw, amut lu nooy quoi. Waaw, noonu la demee.
Moo daa xeex.
Waaw, loolu lépp maa daax xeex, moo daax xeex, loolu lépp amul problème bu bés ba rek.
Waaw, faaw mu leer.
Combat Ndiaye Tine moom xam nga ko, man xam naa ne du ragal. Combat Ndiaye Tine xam nañ ko bu baax. Di am xeex, di am bëre. Waaw.
Day am xeex, day am bëre.
Day am xeex, day am bëre. Ndiaye moom bu arbitre bi xasee suuf la jam jeena.
Gauche droite bi mënu cee mucc, am Ndiaye joxal jóg.
Loolu mënu cee mucc, moo daan lu mënu ñàkk la.
Nee na maa ko njëkk a dugg si làmb quoi. Waaw, man sama sañ-sañ moo tax ma teel a bëre. Voilà, loolu pour mu xamaale ko rek.
Am Ndiaye joxal jóg nee na kay combat Ndiaye du yomb moom.
Non, loolu bu ko waxee nii mu wax ko mu ñàkk ko wax, moom xam na loolu. Force day xeex kii pour ma daan ko damay xeex ak moom.
Xeex li ma ngaa dëggal sa bopp suul tànk yi jàkkaarloo kii nii, am Ndiaye joxal jóg.
Moo daan bu ma waxu ñeme, moom moo la gën a xam ne am na bés, moom moo la ko gën a xam.
Moo la gën a xam.
Am na bës.
Am na bés.
Waaw.
Bu yeboo say mbokk ñëw de.
Moo danta xam nga taal la micro ngay wax yom na, waaye diggéew ba daa jafe de.
Mais day Gis nga ko fi mu jaar.
Lu leer laa la wax. Waaw, day wax di jëf. Gis naa fi, seetaan naay combat am yëpp. Mais jour ba bu arbitre soufflé dina tal la nan damaa la wax lii.
Yóbbu na Bougane top 5, yóbbu Junior top 5.
Moo danta ba may bëre ba léegi man top 5 la, parce que seetlu nga loolu yow.
Seetaan naa la yow.
Combat bu ma bëree ba léegi top 5 lay dugg, ba ma démarré ba léegi nag combat bu ma bëree muy top 5.
Kii mën nga ko dugal top 5.
Lu raw top 5 laa ko jëmee nga naan ay top.
Lu raw top 5 dafa nga jëm.
Moranta.
Waaw.
Déggoo li ma la comme loo xamante ni buggoo mu yegsi bu ko jàppal bës.
Waaw.
Moom tey jii nii déggoo ma de, mu neex ko mu naqari ko am na bës. Ay mboqam ñoo la ko gën a xam. Amaana nag dafa bañoon dem ba si biir nangu, moom moo xamul tax mu nangu. Mais man fi ma nekkoon fa laa nekk ba léegi. Du ma ko may dara. Laaj ko, moo ngi nii, Fallou ngi nii.
Da ngaa wéeri ba sonn.
Waa xam nga daa daan Tonnerre taxaw devant le public ne jox leen ma Ndiaye Tine.
Waaw.
Ah.
Dalaa ñeme de.
Waaw, baax na. Li tax mu taxaw wax loolu, bu suur ba na taxaw dëggal boppam. Li laa koy wax, li taxaw mu taxaw jour boobu devant le public.
Ñëpp di ko seetaan.
Waaw, ñëpp di ko seetaan, mu ne Ndiaye Tine Bawol Bawol yi Ndiaye Tine moo fa dese, lii la wax.
Ana Ndiaye Tine foo ne?
Ana Ndiaye Tine foo nekk? Waaw, bu jour ba na taxaw.
Moo ngi nii toog.
Waaw.
Léegi Ndiaye Tine a ngi ne, ana Ndiaye Tine foo ne?
Moo ngi nii toog. Waaw, déggoo li ma la mu xam ko mu ñàkk koo xam, moom xam na li ma koy wax. Wër na maam Seera Fall, moom moo la gën a xam ne am na bës ak ay mboqam. Moom ak ay mboqam ñoo ko gën a xam ne am na bës.
Mais lan nga gis ci Ndiaye Tine ba daan kii ne ko ana nga foo ne?
Bon, fu mu ne, parce que ne moom champion la, te nee nañ dafa ñeme, dafa mun xeex, gaynde la. Xam nga nit ki tamit boo bëggee yegg fenn faa nga bëreeg ñenn ñi. Moom champion la, da nga ko koy nangul. Mais moom laa la jour combat bi du ma yóbbul dara.
Du la yóbbul dara.
Dara du ma ko yóbbul, barki maam Seera Fall.
Bandi la nag bam daaneel Tonnerre taxaw ne ana Ndiaye Tine foo nekk, yaakaar naa ne boobu ba léegi pare woo de, promoteur yi ñu ngi lay woo nga naan tay suba tay suba.
Non, gars yi ñu may woo, mais xam nga dama am kilifa, am nit. Waaw, man sama staff lu ñu d'accord rek pare naa. Noonu la demee. Nee naa leen waxtaan leen seen biir, bu ngeen ma tegaloon mbéru gën a lii sax man pare naa pour ko rek moom. Parce que lam laa mooy sama métier. Waaw, bu ma xëyee mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu jeeg jàmm ak salaam rek.
Bala ngaa woote sa diggante ak promoteur yi, parce que gis naa ne promoteur yu bëri ñu ngi doon démarcher sa combat pour taxawal ko, mais mënta taxaw. Lan moo tax facilité bi am ci sa diggante Fallou Ndiaye?
Waaw, xëy na Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Xam nga nit mën ngaa bëgg lu ne tey bu ko Yàlla deful mënoo fexe fexe ba mu am. Xëy na loolu la ko Yàlla def, Fallou Ndiaye ñëw décroché ko. Méttiwul daal. Waaw, di ko ci ñaanal li mu ci bëgg daal mu am ci lu kawe njortam. Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal baax parce que borom baax la ko wax. Waaw.
Waa ji ban tànk lay jiital?
Non, man yooyu du ma ko calculer sax. Waaw.
Kii ban tànk lay jiital?
Kan Ndiaye Tine?
Waaw.
Moom mu xool góos.
Loolu am na.
Xaw ma gauche, xaw ma droite.
Góos lay jiital, maa ngi moom dañuy jàkkaarloo.
Li ma la wax.
Moom xam nañ dañuy xeex.
Waaw, baax na.
Maa ngi moom dañuy jàkkaarloo, force dañuy xeex.
Bu taxaw bu suuflee taxawal sama kanam.
Ñi ma ngaa xeex ak Ndiaye mi am Ndiaye.
Moo daan bu ma wax waxu ñeme, bu ma wax waxu ñeme, man du ma xel ñaar.
Looloo tax na la ko tax combat bi mooy loolu.
Man du ma xel ñaar.
Sama kanam xam naa ne mooy loolu.
Wala déggoo li ma la, man du ma xel ñaar. Barke maam Seera Fall, moom moo la gën a xam ne jouru combat moo la gën a am na bës.
Est-ce que xam nga ne combat bii nga jël bala ngaa jeexal ci la la Sénégalais yi nangule sax ndaanaan ba faw?
Déggoo li ma la, man xaaruma lool ci Sénégalais yi, xaaruma lool ci kenn, man sama bopp laa lijjanti. Man bëréew ma pour ay ñu naan Giro def na lii wala lii de. Adversaire ku ma si am di nga xam ne am nga bës, man looloo may ñor, mais pas ay ñu naan ay no Giro diw la doon bëre, jóge na fii dem na fee. Comme li ma la waxoon rek, ay Tonnerre ay Nokia daa meloon ni ma bëreeg ñoom jeex na jeex na, amul question de Bawol wala lii. Yàlla moo dogal ni dañoo war a bëree. Maag Ndiaye Tine la, du maag Bawol.
Fallou, maa ngi ci yow, gàcce gi tay la yem wala mu continuer de?
Déggoo li ma la wax xanaa.
Ah, lan la?
Li ñaan Yàlla buur Yàlla yóbbu ñu ci bés bi rek.
Amiin.
Waaw, mais Giro la gën a xam ne yëpp na.
Da doon yoor.
Da doon yooru waaye yëpp na.
Rapitu kan la dugg?
Déggoo li ma la wax, da doon yooru waaye moo la gën a xam ne yëpp na.
Suñu dëkk daa sori, oto buy yoru du fa dem. Bundu laa dëkk, bundu.
La ilaha illallah, oto mënu faa yooru.
Ñun Réfane gii lañ dëkk. digg Bawol Waaw.
Man bundu laa dëkk. Bundu. Te sam Te sama maam Bambey la juddoo, xam nga, di sant waa su la neexee bu la
45 minutes ngaa gi.
Yaa ngi ci boor boor bi.
neexee dama lay wax rek, man taalibe maam Saliou Fall la, sëñ Cheikh Fall moo yàllaay Bawol. Man yi ngay wax noonu ay Bawol c'est que lii nii ëppale woo ma fa dara. Balaa nga waxee xam làmb ji jàll, li ma wax say morom laa lay wax, bu làmb ji jàllee ngay xam ne ëppale woo ma fa tous.
Ayca gaay ci Fallou Ndiaye.
Waaw, Cheikh Modou Anta, ñu ngi lay fay di la nuyu.
Di nuyu Giro Seras, di nuyu Ndiaye Tine, di nuyu tamit suñu kilifa gi muy Mbay Ndewaan, ndax yaakaar naa kilifa la ci Bawol, kon kilifa la ci ñun. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ndiaye Tine, muy Soose ak ñi mandal ñëpp. Di nuyu grand Cheikh Ñaa nga xam ne tey moo Giro Seras ñoo ànd. Yaakaar naa muy mag ci parcelle, di représenté parcelle lu bari, di suñu wëllëre. Di nuyu assistance bi yëpp nag. Di wax ne combat moom combat masse la SBT Média, ndax moom chaque jour mu ñëw ne ma waa combat bi fexeel mu taxaw. Kon nag yaakaar naa combat masse la. Di wax ne am nañ mbégte bu baax, ndax vraiment méttiwul ci côté Ndiaye Tine, méttiwul ci côté Giro Seras. Comme ni ko Ndiaye Tine waxee rek, nit moom toujours ci àdduna du tëggul wërsëgam. Tey combat bi ku ko mën a bëggan rek def ba fay ci milliard, Fallou Ndiaye tëgg ko, bëgg ko, yàpp ne 500 000 la war a jël, dañuy xam ne wërsëgam la rek. Tey su fekkoon ne man waruma koo tëgg, keneen moo koy tëgg, mënuma ba tëgg ko. Kon yaakaar naa du dara, dafa méngoog bi may dugg ci combat bi, fekk na ñaari mbër pare nañ, staff yi pare nañ, bëgg nañ combat bi. Moo tax méttiwul ci benn côté. Kon dañuy sant mooy staffu Ndiaye Tine, di sant staffu Giro Seras, di sant tamit manageru Giro Seras mu yegg si noonu muy Matar Ndiaye, di sant tamit manageru ki nga xam ne mooy Ndiaye Tine, di sant ñëpp, di sant Bara Jonn, ndax yaakaar naa liggéey na ci liggéey bu am solo ba lii mën a am. Kon daal dañuy jox ñëpp rendez-vous, moo du yàgg dara.
Ban mois nga ko fas yéene?
Non, octobre incha Allah. Dem nañ CNG, waxtaan nañu ak ñoom, dañoo bëgg ubbi saison bi ci kàttanu Yàlla.
Sa ouverture saison.
Incha Allahu rabbi dañ gën a
Nan nga ci fas yéene liggéey par rapport ak journée yi jàll? Ku xam Ndiaye Production xam ko ci innovation ak ay lamb espoir.
Waaw, xam nga nag bi ouverture la, te ouverture moom dañoo moo war a ubbi lamb ji, dañoo bëgg journée bi ubbi lamb, saison bi lay ubbi.
Mu ubbi saison.
C'est-à-dire nag bu fekkee dañoo bëgg ubbi saison bi, kon journée la boo xam te ne nii innovation yi ne bari, dañ ci dugal ay xale yoo xam te ne nii gëwuma ne lamb ji na xaj Iba Mar, ndax lamb ji Iba Mar nañ ko programmé. Kon yaakaar naa lamb la joo xamante ne nii incha Allahu rabbi, ah, xam naa du yomb de.
Dina neex.
Non, dina neex, ndax li ci nekk dafa bari, te loolu ci kanam tuuti lañ ko yëngal, gësam ko rek, buñ ko yëngalee rek lamb ji jóg.
Mourante ba dina ci bëre sans frontière.
Waaw, non, Mourante ko moom taxaw na, moog Ada Fass numéro 2 kay, loolu taxaw na. Mourante Assise ak Matar Ndiaye la rek ba tey. Ko boobu Cheikh Sey Mourante ko moom taxaw na. En tout cas daal ñu ngi félicité mbër yi, di wax ne ay amateurs yi, yaakaar naa lii moom plateau la bu riche boo xam ne nii ñëpp a ngi koy xaar. Waa Parcelles a ngi koy xaar, waa Bawol a ngi koy xaar, amateur yaa ngi koy xaar. Muy bis boo xam te ne nii bis bu ñu fonk lay nekk nag Mourante, et puis bis bu ñuy respecté lay nekk, ndax xam nañ lim laaj, xam nañ liñ ci war a def, te incha Allah rabbi dañ ko ci def bu neex Yàlla.
Jërëjëf Ndiaye, macha Allah. Kon yaakaar naa damay jox ñaari mbër yi ñu woote, waaye tamit mënta nekk combat boo xamante bi ni dina yomb, parce que tamit Ndiaye Tine am na fu mu jaar, bëreeg Turbo, bëreeg xale bi nga xam mooy sump gi, bëreeg aussi tamit xale bi nga xam mooy Birahim Junior, bëreeg ndaanaan yu bëree bëri, bëreeg Kalmu Ndour, bëri aussi tamit ak ndaanaan yu bëree bëri si biir làmb. Te yaakaar naa ne say defet néew na, waaye bu nekk ki ngay bëreel aussi tamit ku bëree xale bi nga xamante bi ni mooy Bogaan, bëri ki nga xamante bi ni aussi tamit mooy Serif Ñaan, bëree xale bi nga xam ne mooy Cheikh Super Jamono, bëri Boy Dakar, bëri Nokia, bëri ndaanaan yu bëri. Yaakaar naa ne combat bu neex ngeen di bëre, te aussi tamit combat bu baax la seen carrière yéen ñaar. Lan ngay woote waa Bawol ak ñi supporter Ndiaye Tine ñëpp?
Waaw, di woo képp kuy béggee Ndiaye Tine, di woo waa Bawol, da leen wax ne ñu ngi doon ñaan ñu gën a yokk ñaan yi, nga xam ne seen doom pare na pour andi leen roi des arènes. Ñu jàpp ci combat bu baax. Di woo monsieur le maire Ahmed Dieye, Djib Thiaw, di leen wax ñu teel a jàppale boy yi, ñu jënd billet. Ñun nañ jëndal boy billet rek, supporters yi nañ leen jëndal billet rek ñu ñëw. Waaw, di woo waa Bawol gépp, képp kuy jàppale Ndiaye Tine maa ngi lay woo ci combat bi. Waaw, di woo sama gars yi ne sant ñoom Baye Sall, Ndiame, gars yëpp daal, ñoom Mass Touré borom marché Tilène, ñoom ñëpp maa leen di sant, di leen woo ci combat bi, ak Oumy sama xarit, waaw, ak jëgëram. Waaw, maa leen di woo ñoom ñëpp.
Bàyyi woo kenn.
Waaw, bàyyiwuma kenn, di woo Bawol gépp. Waaw, di leen wax ne gaynde gi yëpp na. Waaw, seg gi yëpp na, pare leen waa Bawol. Waaw, combat bi seen combat la, dugg na fa dugaat fa. Waaw.
Tey lay yem.
Tey lay yem, jéena.
Bawol laa dëkk. Doo bàyyi li ngay def.
Bàyyi Bawol laa dëkk, dëgg Bawol képp Pol yaa ngi rek nga naan Bawol.
Bawol laa dëkk, Bawol amul ay pël.
Bawol fu ma gisu Pol.
Lo gisoo fay pël.
Bawol fan la am Pol?
Li ngay def nga naan laajal nijaay, laajal nijaay.
Waaye nijaay waay.
Waaw, laajal nijaay.
Nijaay xam na ne Bawol amul Pol.
Barki Yàlla, Bawol am nay pël.
Non, moom Bawol am Pol. Bawol ak Pol. Pol bu fa ñëw da nga fa am mangaan si, waaye Pol amul Bawol.
Nijaay waxal. Waaw, dëkkuñu fenn, dañuy màngaan ñun, yaa ngay doog a wax ñun ay nomade lañ.
Ayca, wooteel.
Bàyyi ko foofu.
Waaw, xam nga di profité si occasion bi di woo waa Njaroñ, sam papa Passar. Waaw, di ko wax combat bi sa combat la. Waa Njaroñ ñëpp maa leen woo, waa Mamadou Sarr, Di ko wax làmb ji sa làmb ji la. Xam nga Pa Mamadou Sarr Njaroñ, di ko wax combat bi sa combat la ak Sidaat. Di sant waa Joal Fadiouth ñëpp. Coo Munde, làmb ji sa làmb la. Sidaat ñëpp maa leen di sant. Di sant suñu waa dëkk, waa Bundu, waa Kidira, waa Sinthiou Jooye ñëpp, waa Diboli ñëpp maa leen di sant. Xam nga di sant nag waa War Jaxal, waa Saato Waali, Ndofane, liikeem ñëpp rek, ñëpp ñu may jàppale rek maa leen sant bu baax. Ñun tonton Ousseynou, waa War Jaxal ñëpp ñëpp. Waaw, di sant waa Parcelle 1 ba 26.
Fii ngay jógee dem drapeau Fallou Ndiaye, moom lañ ko tuddee Modou Baye Fall.
Non, damay dem gàlle, dem jëli ardo ba pare, dem jëli beneen pël bu ñuul bi.
Drapeau Fallou Ndiaye bi tey la de.
Waaw, drapeau Fallou Ndiaye dañu fay wàcc si bu soobee Yàlla. Loolu suñu bés la.
Ci diggante Baye Ma Ndiaye, kii nu mu tuddati, Ama bu Malika, Garo Gar.
Ak Garo Garo. Waaw, noonu la demee, suñu combat la, dañu fay suñu bés la. Bésu Fallou Ndiaye suñu bés la. Parce que ku lay jàppale di son ci sa bés, normalement bu amee bés da nga cee war a taxaw. Waaw, mooy yoon quoi.
Fallou, drapeau bi.
Waaw, mais joxe di rendez-vous ci kanam rek Modou, même pas. Waaw, léegi-léegi rek. Arène nationale lañ jëm. Délégation bi nag waa Ndiaye Production la, surtout groupe WhatsApp bi. Ndax bis bi seen bis la, ak képp koo xam ne soppee Fallou Ndiaye ga rek. Joxante rendez-vous 17h incha allahu rabbi rek. Gars yi takk ñu jóg. Dem nag jàkkaarloo Modou Baye Fall suñu xarit incha allah. En tout cas du la neex na yëngu incha allah. Jël drapeau bi nag delloo ko Alaaji Du Jaa Njekko. Waa nga xam ne mooy président tous les amateurs. Waaw, kooku nag moom lañ jël bis bi delloo ko tamit suñu mag jaw bu Guédiawaye. Vraiment ñu war a ànd ak ñun, gunge ñu incha allah rabbi bientôt ci kanam ak waa Ndiaye Production bi yëpp. Merci.